Del leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Lii di élection yi am fële ca Gabon, mel na ni tension ya wéy na, ndaxte bokk ki nga xam ne moo di kii di Ali Bongo ya ci aju. Mel na ni nag la ca xew moo di jamono ji moo di dañ ni ab fraude moo am ci élection yooyu, ba waral lii di dëkk ba jamono ji jaxasoo na lool, ba mujjee lii di gouvernement ba fa nekk gun na nee nañ déclenché na lii di ab couvre-feu ca dëkk ba diggante 19 heures ba 6 heures du matin ci boolem dëkk bi yëpp nag. Noonu dañ ko continuer lii fekk tension yi daal di wàcc. Waaye nag mel na ni révolution bu métti la daal di yëkkati, ndaxte jamono yi ñuy wax fële ca ambassade bu Gabon ba nekk fële ca Maroc, ca fële ca Rabat, ca capitale ba, ñoom ñi nga xam ne ñoo di manifestants yi daal dinañ koy caxate, yàqate ko, léegi ay papier yooyu yëpp tasaare nañ ko. Kon mel ni révolution daa commencé waat jëmale ko ca fële ca Gabon, waral ñoom ña ngay jéem a fexe nun décanter situation bi. Waaye daal mel na ni compliqué na, ndaxte ñee di opposition bi nee nañ ñii di pouvoir bi dañoo daal di salfaañe li nga xam ne moo di lii di élection yi, ndaxte ay fraude yu bëree bëri lañ ca gis ak ay retard ci bureau de vote yu bëree bëri yoo xam te ne ñoom opposition bi yaakaar na ne ñoom ñoo koy gagné. Fi ne nii nag moom lan daal di salfaañe, caxat caxate ko ba jotuñu li nga xam te ne moo di résultat yi ca foofee ca Gabon.